Ku dul sama aw ma ku dul sama ëmb na ma moom mu metti lool ci moom yaay du gën bi la.
yaay, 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 Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki xarit yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Comme niñ ko baaxoo di defee rek, madame Babou ñëwaat ak yéen ci la cuisine de Mouba, Mouba Gastro. Waaw, ñu ñëw tey nag indil leen ceebu koŋ. Waaw, ceebu yàpp ba tey ceebu koŋ la ñuy def, maanaam ceeb comme ceebu keccax, mais dina am tuuti différence parce que koŋ fumé bi, gis ngeen, dangay am sa koŋ fumé bu dijj nag, voilà, bu am ñam. Voilà, gis ngeen bii nii moom laa am, koŋ bi, koŋ bu baax nga xam ne mooy loolu. Am fi géeju koŋ tamit, géeju koŋ, gis ngeen moom tamit géeju koŋ bu dijj moom laa am fii. Lii yéet la, lii kii la, lii graisse la, graisse su yàpp, yàpp xar wala yàpp nag boo mun ci am rek. Voilà, mi ngi noonu. Fii ñu am keccax, keccax bu mooy bu wow bi, kii bi bu weex bi, bu saful xorom bi, moom laa jël nii, moom laa jël nii, mélange ko, dëbb ko. Voilà, mooy keccax bu sew ruuj bi daal, bu ndaw bi, bi mel nii comme kii yabo yu sew yooyu noonu bu ñuy wowal bi. Lii moom laay sóoraale, soble la ak ay nag nokkas bu ma jaxasee ay poivron ñoomin seen yooyu noonu ak ay oignon vert. Voilà, lii moom laay sóoraale, bii moom laay rosiwaale, bii laay sóoraale. Bii tamit soble la bu ma def samay mesinsin, mi ngi noonu. Fii ñu am yu sew, kaani xeeñ ak ñoom ñàmbeek ñoom yu sew yi, yaay xool bu la neex. Lii tam tamaate ñam bu ñamb la, tamaate ñamb moom lañ koy rosé pour mu xaw a doore tuuti. Voilà, dañuy rosi soble bi, ah, bu ñu paree def ci tomate bi ak kii bi ak graisse bi, mi ngi noonu. Léegi ñu procédé ba ci kanam. Ku mu neex tam nga def ci ñebbe comme ceebu géej gi la, bu la neexee, bu la neexul tam nga kii ko. Waaw, keccax bii nag moom moo gën parce que moom dafa mel ni comme bu nu fumé bi dafay xeeñ ak comme fumé bi li muy xeeñ ñoo bokk cafka te amul xorom. Voilà, man moo ma dàqal, moom laay kii. Mais boo amee beneen keccax bi tamit, bu la neexee nga jël ko, mais du ci feeñ. Fi ne nii su ma ñulugee dama ko ciy def, dama ko ciy tëmbal, boole ko tuuti nokkas, mi ngi noonu, daal koy diigale, baaralaale ko, nga xamante ni mu am ci benn cafka, du ci feeñ. Bu ko fee day mel ni comme amul sax keccax. Moo tax ñu tuddee ko ceebu koŋ. Koŋ bi tamit bu ñu demee ba mu ñor ba ñuy seppi suñu yu sew, dañ koy seppi waale. Teg nañ suñu diw, daal ci def li yéet la ak laurier. Léegi dañuy def suñu kii, diw bi daanaka doo ko sansal, xam nga rek wàññi xat yeeg yooyu noonu, mais dañ koy def bàyyi ko mu xaw a kii tuuti. Dinañ jël tam les épices de madame Babou def ko parce que moom tamit day yokk doore bi te dina ko jox cafka boo xamante ni macha Allah. Voilà, gis ngeen ko ni boo defee nii rek, gis ngeen les épices de madame Babou ni mu leen di joxe couleur seen togg, couleur bu baax. Booy togg, bu dee lu rouge ngay togg tam, boo defee épices rouge yi, macha Allah, gis ngeen daf lay jox doore bu baax, sa togg dina doore te du xëm. Voilà, léegi ñun dañuy def tomate bi, bàyyi mu dog tuuti, ñu indaale tamit kii bi, ñu ànd ñoom ñaar jukk. Lii graisse la, graisse bi da koy saxal, moo tax daanaka bu ci seeyee ba seey tamit amul benn problème. Bu dee bu yàpp nag la sax, di nga gis boo sóoree mu nekkaat ci kaw ceeb bi, mais bu dee bu yàpp xar dangay gis dafay seey, mais dina yokk diw bi te dina yokk cafka gi. Léegi nii lañuy def, bàyyi mu dog. Bu dogee dañuy ñuluk, daal def suñuy yu sew, def keccax en poudre bi nga xamante ni moom lañ dëbboon. Voilà, def yu sew yi, def confumé bi, waaw, def si yëpp daal, daal di bàyyi mu bax bu baax, ñu doo ko xool suñu xorom.
Dooga xorom, dañuy yéex a xorom ceebu. Lu may wax ceebu keccax ay suppu kànja yooyu moom, boo koy togg lu bari géej daal, dangay yéex a xorom, waaw, sinon rek dina la nax. Voilà, gis ngeen sunu couleur ni mu rafetee déjà, ndax ceeb bu weex lañ koy def. Voilà, nii noonu. Léegi dañuy bàyyi ba ci kanam, ñu daal di def yu sew yi. Gis ngeen suñu kii nu mu def, waaw, doore. Gis ngeen ko ni dog dog bu baax. Léegi dañuy ñuluk, bismillah. Ñulugee, su la neexee nga xaar ba mu bax nga def ci seliñ si def, su la neexee itam nga def ko ci léegi, amul problème. Léegi géej bi lañuy def ak confumé yi, moom lañuy def nii. Ñu ko defee, xaar tuuti mu bax, ñu def yu sew yi. Léegi suñu ñulug bi bax na, ñu ngi def suñu yu sew yi. Boo defee yu sew yi nag, après nga daal di tonni tuuti diw bi, sinon rek xam nga diw bi day dugg ci yu sew yi, surtout supame. Supame dafa mën a naan diw. Boo xoolee ni ñulug bi baaxul, mën nga dolli. Ba léegi xoromaguma, comme ni ma leen waxoon, damay xaar tuuti mu bax. Su baxee ma mën na dooga xorom. Léegi nii laay def, tonni tuuti diw bi, def ko ci benn bool, de ce fait que mu bax bu baax. Su ma demee bay sóor, ma daal ko ciy defaat. Sinon boo bàyyee diw gi ba xaale si, même bu may togg ceebu jën tam nii lay def. Sinon rek booy sóor dinga dolliwaat ay diw ak yooyu, te xam nga rek ceeb bu bari diw mooy loolu. Boo tegee yu sew yi dangay gis kon diw géppay génnaat. Boo ko fay ceeb bi booy lekk dangay day bari diw, te xam nga rek diw moom ñu ko gën a éviter rek mu baax. Voilà, léegi ñu def ci tamit keccax bi ñu dëbboon tamit, lañu ko fàtte. Keccax bi ñu dëbboon mi ngi nii, moom tamit dañ ko ciy def mu baxaale si. Moo tax ma naan leen xoromaguma. Keccax bi sax amul xorom, mais lu mu deedee tamit xam nga day am tuuti xorom. Léegi naan dinañ dolli tuuti suñu ñuluk. Voilà, léegi ñu tonne nii daal, baax na ba ci kanam. Bu baxa gënee baxaat dinañ mën a, parce que dina am diw, parce que graisse gi bu leen ko fàtte aussi. Moo tax bi ngeen di def diw, il faut ngeen bàyyi ci xel. Voilà, léegi dinañ dolli tuuti ñulug bi pour yu sew yi mën a tëmb gaaw a ñor. Voilà, bu ci kanamee bu baxee baxaat, ñu ñëw ñam xorom bi. Voilà, fekk géej geeg yépp wàcc na. Kanamee ñu def ci tuuti nokkas bi ñu dëbboon tamit. Bu ñu seppee, bu ñuy sóor tamit, defaa suñu sóoraale, def suñuy kaaneeg yooyu. Léegi kaane xeeñ bi aussi tamit dañ koy teg ndànk ci kaw bala mu see tas. Voilà, naa ni suñu yàkkee daal leen di wan incha allah, di ko may sama ñëpp rek. Waaw, ñëpp ñuy suivre rek, surtout ñuy suivre canal bi. Waaw, di ko may waa Mouba Gastro Food yépp, vraiment di leen kontaane, di leen wax ni continuer leen di aimer, di seetaan, di ñu may baaraamu kaw bi. Bu ngeen ci gisee lu leen naqar yi tamit, ngeen wax ñu ko, ñu gën a defaruwaat incha allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen béggee bu baax a baax a baax.
Macha allah, macha allah, gis ngeen ko nii ci biir Mouba Food lay xewee. Ceebu koŋ fumé mi ngi noonu, pare nan di ko yàkkal ñépp nag. Waa Mouba Food yépp di leen ko yàkkal, di ko yàkkal suñu ñi ñuy seetaan ñépp, ñi ñuy suivre, ah, di ko yàkkal tamit suñu groupe yi nga xam te ñi ngi fay présenté. Macha allah, sama soxna yu baax yi, soxna su baax, ñu ngi leen koy yàkkal yéen ñépp, di ko yàkkal waa Ismu Pro, di ko yàkkal waa social et développement. Waaw, groupe yi nga xamante ni yëpp madame Babou mi ngi fay présenté ay rubrique togg, njëriñu waañ. Kon ñoom ñëpp tam ñu ngi leen koy may, di ko may ñëpp nag, di ko may tamit sama gaay yi commentaire ak ñi yëkkati baaraamu kaw bi. Nee naa leen di leen commentaire, di yëkkati baaraamu kaw bi, Pour ma de di leen di xam ngeen di présenté wu ma leen di xam, mën leen di may ay dédicace, di leen mën di tudd. Ah, kon dina ma neex di ko may ñépp, bàyyuma kenn. Fii lay xewee ci biir Mouba Food avec madame Babou.
Awma ku dul sama yaay, awma ku dul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay.